Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bii mooy deuxième vidéo bi nga xamante ne moom la ñuy def ci kii di Serigne Saliou. Moom nag ñu fàttali leen ne moom nee na alxuraan ak sunna lay dund, te gëmoon nañ ko ay jamono nag, waaye jamono jii moom dafa ànd ak ay njuumte yoo xamante ne dafa nekk ci boppam. Mooy day weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay xaadis, te boo ko waxee day wax naan moom weddiwul yonent bi, waaye ñi ko ko waxal ñooñu lay weddi. Te xadis yi ñi koy nettali moom mooy saxaaba yi, mu jóge ko ci saxaaba yi dem ci taabiin yi, jóge ci taabiin yi dem ci atbaaru taabiin yi, jóge ci ba suñu jonn yàlla tey jii nii ci boroom xam-xam yi ñu koy donante. Léegi nag dafa indi fii benn audio boo xamante ni docteur Ahmad Lo moom moo ciy tontu, te li mu tontu loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, moom mu ne gëmu ko. Léegi Oustaz Moussa def na ci ay leeral, après ñu won leen kan mooy kooku, kan mooy sëñ Saliou boobu. Pour ñi nga xamante dañuy faral di wax des fois yéen lan moo tax ñi nekk ci yéen bu ñu juumee doo leen ko wax. Ñaata yoon demal ci seenu alxuraan ak sunna, xam naa seenu daaru sunna bi yi fa nekkoon, chaîne bi mu amee problème dañ ko supprimer woon, mais demal ci seenu alxuraan ak sunna, ay oustaz ak ay nit ñoo xamante ni dañoo askanoo ci sunna ba pare def ay njuumte. Oustaz Fadel Ndiaye leeral na seen njuumte yu bare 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 bare. Kon nag ñun duñu parparloo. Léegi nañ déglu audio bi nga xamante ni docteur Ahmad Lo moom la tontu ak moom.
Ak yu njëkk ya mu ni naka la ñuy tooge. Ki bi muy laaj nee na dafa dégg ñu ni kuy julli timis wala gee, toogaay bu mujj bi da ngay tooge du bokk ak yu njëkk ya. Mu ni naka la ñuy tooge. Ma ne beneen laajam bi, kuy julli te tegoo saatir, nit jaar sa kanam, ndax julli ga day yàqu wala déet?
Alhamdulilah, moom kay jotaayu taaya ju jëkk ak jotaayu taaya ju mujj bokkul noo koy toogee. Jotaayu taaya ju jëkk muy julli ñeenti rakka wala ñetti rakka, da ngay lem sa tànkub càmmoñ toog ci, sa njekkikaay day tege ci kaw tànk bi, nga samp sa tànkub ndeyjoor di taaya. Bu dee jotaayub sëlmal ba la nag, li ñuy wax tawarruk ngay def. Sa tànku ndeyjoor bi nga xam ne moom nga toogoon danga koy génne mu génn ci bitti, ronu la. Su ko defee njekkikaay li tege ci suuf, ci suuf ngay toog, tànk bi génn, beneen tànk bi tege ci kawam nga taay. Noonu la. Kuy julli nag, bu fekkee tegoo saatir ci sa kanam te fekk mënoon nga koo def, ku jaar ci sa kanam yow yaay bàkkaaru, yaay bàkkaaru. Ndax julli ga dana dagg, la koy dagg de yetti yëf la. Su fekkee jigéen a jaar ci kanamam yoo xam ne ju majeur la, wala mbaam wala xaj bu ñuul jaar ci kanamam di dox, nga xam ne julli ga dagg na, sooy boobu taxawalaat. Naam.
Ba.
Léegi mbokk yi, bi mu dugalee audio bi daf ne def ci laaj lan moo waral jigéen boo xamante ni dafa majeur bu jaaree sa kanam sa julli yàqu na, wala mbaam wala xaj bu ñuul. Bi mu waxee loolu, Oustaz Moussa Cissé, nañ déglu lan la ko tontu.
Tayib, sëñ Saalix, sa laaj bi laaj bu am solo la boo xam ne njëkkoo koy laaj. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nettali xadis bi wax ne yii day yàq julli, mooy yi docteur wax noonu. Bi mu ko waxee, saxaaba yi dafa am ku ko laaj même sa laaj bi. Saxaaba yi boobu moom itam bi mu ko nettalee, ñi mu ko doon nettali dafa amaat ku ko laaj même laaj bi. Kon laaj bi jàpp naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a tontu, moo tax dañuy delluwaat ci tontu boobu rek. Xadis bi mu ngi ci Saxiixu Muslim. Abu Dharr day wax mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaqta'u salaata rajuli ida lam yakun bayna yadayhi ka axirati rahli almar'atu alxaid walximaar walkalbu al aswad. Qultu: fama baalu al aswad min al ahmar min al asfar min al abyad? Qaala: yabna axi, sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amma sa'altani anhu, fa qaala: alkalbu al aswad shaytaan.
Xadis boobu Muslim solo na ko ci saxiixam. Abu Dhar daf ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne nit ki de jullim dana dagg, dana yàqu su fekkee tegul ci kanamam lu toll ni tegu gëlëm wala tegu fas. Bu fekkee tegul ci kanamam lu toll ni ak teg, maanaam bu deful saatir ci kanamam, bu dee deful saatir ci kanamam, bu yi rombee ci digganteem ak fi muy sujjóot, jullim day yàqu. Mooy yan? Mooy jigéen ju toll ci gis règle, maanaam jigéen ju majeur, ak mbaam ak xaj bu ñuul. Noonu la ko waxee, almaratul xaayit, lim ci na moom mooy jigéen ju toll ci gis règle ak mbaam ak xaj bu ñuul. Waa ji nga xam ne mooy nettali nee na ma laaj Abu Zar ako waaw, lan mooy mbirum xaj bu ñuul, bu weex, bu xonq ak bu zone? Lu tax mu ne xaj bu ñuul rek? Nee na mu ne ko yow sama doomu mbokk, lii nga ma laaj, laajoon naa ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ma xaj bu ñuul seytaane la, xaj bu ñuul seytaane la. Léegi nag mu des xaj bu ñuul seytaane la, ndax mooy xaj bu ñuul carrément seytaane la, wala seytaane buy soppeeku xaj, melokaanu xaj bu ñuul lay jël, wala xaj bu ñuul dafa am ak féttirlu ak ay jikko yum yor moo tax ñu melalee ko seytaane. Peut-être yooyu am na ay taawilaat yu ci borom xam-xam wax, comme ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne bu ngeen di julli, bu kenn bëggee jaar sa kanam, puus ko, su bañee xeexal ak moom, ndax kooku seytaane la. Bi maanaam seytaane day ànd ak moom. Kon du nit ki mooy seytaane, mais seytaane day ànd ak moom di ko xërtal ci def yenn. Xëy na xaj bu ñuul, borom xam-xam yi ñu bëri dañuy wax ne xëy na xaj bu ñuul, seytaane buy soppeeku xaj dafay faral di jël melokaanu xaj bu ñuul. Nga xam ne diggante xaj ak seytaane nag am na yu bëree bëree bëri yuñ bokk. Peut-être loolu beneen domaine la, waaye lu bëri ne nañu day jël melokaanu xaj bu ñuul. En même temps xaj bu ñuul, ñenn ñi itam dafay am jikkoy seytaane ak féttirlu bu nekk ci moom ak yu mel noonu. Ala kulli xaalin, kon xadis bi moom mu ngi noonu. Donte la nag borom xam-xam yi ci diggante ndax dëgg-dëgg day yàq julli gi carrément wala yàq julli gi leneen lañ ci jublu, loolu peut-être wutee am na ci. Am na ñoo xam dañoo jël zaahiru xadis bi mooy yii fu mu la rombee sa julli, sa julli yàqu. Wallahu a'lam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Mbokk yi, déglu leen ko moom lu mu tontu.
Jazakallahu xayran, yal na Yàlla fay la yiw, defal ñëpp jàmm nag, groupe bi yëpp aussi quoi. Mais toujours rek dañuy gëstu rek. Waaw, ma amaat foofu benn question bu nga xam ni daf may xaw a, maanaam dafa nekk ci man quoi. Waaw, depuis bi ñu tontoo ni loolu xadis la, après dafa am beneen question bu ma dikkal, moo di Yàlla ci kattanam ak cantaaneem, kattanam gi Yàlla am ak santaaneem aussi. Waxuma la sax xaj, waxuma la seytaane soppaliku xaj, mais seytaane, jëmmi seytaane ci boppam, lii nga xam ne Yàlla daf ko santaane muy julli, boo ko doon def tey jii, seytaane traversé la rek, sa julli yàqu. Ana léegi kàttanu Yàlla fan la nekk? Dafa xaw a doy war quoi. Kàttanu Yàlla fan la nekk? Te seytaane dafa nekk nga xam ne dafa invisible ci nun nit, wala boog ñenn ci nit ñi, wala li ëpp ci nit ñi. Léegi su fekkente ni moom yow da ngay julli, li nga xam ne si dafa invisible ci yow, doo ko gis, ak Yàlla ni mu baree kàttan, sant la li mu la sant nga di ko def, bu la seytaane traversé rek loola yàqu. Loolu aussi lu mat a xalaat la. Loolu aussi lu mat a xalaat la. Waxuma la nag seytaane soppaliku xaj bu ñuul, bu la traversé sa julli yàqu. Loolu daal di doon na lu nga xam ne yéem na ma lool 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 lool, sérieusement parlant quoi. Waaw, sérieusement parlant, waaw, yéem na ma, yéem na ma. Te mais nag question rek la aussi, waxtaan kese la ñu pour ñu waxtaan ci, mais du contestation, du dara, parce que nit ki moom, même bu fekkente ni dafay contester sax, saa yuñ ko waxee lu dugg ci bopp bi rek, bu soow Yàlla dina ci dugg quoi, incha Allah. Mais buñ la waxee loo xam ne duggul ci sa bopp, vraiment da ngay douter quoi, da ngay am toujours ay xalaat. Maanaam loolu moo doon nekkoon suma wax quoi. Salaamaaleykum.
Waaw mbokk yi, xam naa balaa ñoo teg Oustaz Moussa tontu yu am solo yi nga xamante daf ko tontu, dafa am leen loo xamante ni Oustaz Moussa ci biir audio yi da ko fàttee tontu, ñu bëgg ko cee tontuwaale. Moom mi ngi wax naan ñenn ci nit ñi duñu gis seytaane ak yu demee noonu, te li gën a wér moom mooy que ne nit du gis seytaane ci jëmmam, Bi nga xamante moom la ko Yàlla sàkkee, ndax Yàlla moom moo wax ne innahu yaraakum wa qabiluhu min xaysu laa tarawnahum. Moom daf leen di gis ak soldaaram, waaye nag yéen doo leen leen gis. Kon doomu aadama mënta gis seytaane ci jëmm bi. Képp ku la wax ne damaa gis seytaane, nee ko waxoo dëgg. Lenn nag mën na am mu soppaleeku lenn nga gis loolu, comme li daloon Abu Hurayra bi seytaane soppalikoo benn góor, benn màgget ñëw di sàcc ci màng boobu. Loolu taxuñoo jóg, loolu taxuñoo jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kooku seytaane la. Léegi nañu ñëw ci oustaz Moussa, tontu yi nga xamante ni tontu na ko moom mii di jaahil bii di Saliou, sëñ Saliou. Te beneen bi mooy nit ki bu fekkee ne loolu sax oustaz Moussa tontu na ko.
Waaw, sëñ Salih, tayib, xam naa ngir tontu sa laaj bi, am na loo xam ne war nañ koo jiital. Mooy islam li muy firi. Xam nga islam baat bi léeg-léeg dañ koy wax ci kaw nii, mais day baax léeg-léeg ñu firi ko. Baatu l'islam li muy firi mooy al istislaamu lillahi bi tawxid wal inqiyaadu lahu bi taa wal baraatu min shirki wa ahlihi. Maanaam l'islam ci boppam mooy jébbalul Yàlla, jébbalul Yàlla ci wéetal ko, ci womatul ko, nangu koy topp, dañ ci bokkaale ak lépp lu ca aju. Kon bi nga nekkee jullit mooy da ngaa nangoo, maanaam muslim ci boppam mooy ku jébbalul Yàlla pour womatul ko. Léegi nag jébbalu woog da cee bokk mooy bépp texte bu bàyyeekoo ci Yàlla wala ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow da ngay taslim, da ngay nangu loolu. Jébbalu gi loolu da cee bokk. Moo tax borom bi di wax ne fala wa rabbika la yuminuun hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Borom bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waat naa ko ci sa borom ne duñu gëm lu dul dañ laa attiloo yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii xew ci seen diggante, te soo attee ba pare duñu am benn tiis ak naxar ci li nga àtte, waaye dañuy jébbalu, bi maanaa dañuy nangu. Loolu moo tax Ibnu Shihab az-Zuhri doon wax ne minallahi ar-risala wa ala rasuli at-tabliigh wa alayna at-taslim. Mu ne Yàlla mooy yónnee, maanaam message bi ci moom lay bàyyeekoo, mu xool ku ko yón, ku ko neex mu yónni ko. Message bii nag moom moo ko yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a jottali, ñun nangu moo ñu war nangu. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Yàlla mu ne jaaduwul ci ku gëm Yàlla, ku góor ak ku jigéen, bu Yàlla attee benn mbir moom mu am leneen lum ciy tànn. Loolu lépp lu ma bëgg a wax mooy bu Yàlla attee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte, Yàlla nee na topp rek moo ci war, jébbalu. Yenn saa yi nag Yàlla dina wax dara, santaane dara wala mu tere dara, leeral benn xikma bu tax mu santaane ko wala mu leeral lu tax mu tere ko. Comme lu mel ni sàngara, ba mu koy tere nee na qul fihima ismun kabir wa manafi'u linnas, am na njëriñ bi ci nekk ñenn ñi, waaye bàkkaar yu rëy ci nekk. Comme li nga xam ne léeg-léeg Yàlla dina tere leneen, wax yeneen yu ci nekk, waaye léeg-léeg mu tere la dara, du la wax dara. Boobaa nag yow li jaaru ci yow en tant que ab jullit mooy nga jébbalul texte yooyu, parce que jullit gi loolu lay firi, mooy jullit gi mooy da ngaa jébbalu, wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Maanaam yow da ngay jébbalul sa borom subhanahu wa taala ci par rapport ak lim lay sant, par rapport ak texte yi bàyyee ko ci Yàlla, alquran bi, ak yi bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw yëpp, da nga koy jébbalu, mooy da nga koy nangu, accepté ko. Loolu mooy li njëkk ci pour ñu tontu laaj bi. Ñaareel bi mooy ñu xam ne xel jumtuwaay bu am solo la bu ñuy jëfandikoo pour comprendre texte yi, mais nag ñu bañ koy jiital ci texte yi. Boo xoolee borom xam-xam dañ lay wax lu bëree bëri ci ñuy tuddee tey almutakallimoon, mooy ñi nga xam ne dañoo topp seen texte ci buntu, dañoo topp seen xel ci buntu texte yi, rawatina ci alasma wa sifaat, ba tax ñu weddi yenn yu sax ci diine. Léeg-léeg xel moomu moo leen sànq ci buntu boobu. Moo tax ahlu sunna wal jamaa dañuy wax ne, comme ni ko Seex Islam di indee benn téere boo xam ne mu ko tuddee dar u taarudul aqli wa naql, maanaam wane ne xel ak texte juyoowuñu, xel ak texte juyoowuñu. Waaye nag léeg-léeg nit ki bu bëggee jiital xelam ci texte yi, mën na koo wàcce yoon wu bari. Loolu moo daloon ñu bari. Moo tax Sahrasaani day wax ne ku mel ni Abdullahi ibnu Sa'id ibnu Kulab ak Alxaaris al Muhasibi Ak Abu Sa'id al-Qalansi ak ñeneen. Mu ne ñooñu ñëpp de dañoo nekkoon ñoo xam ne sax ci ahlu sunna lañ bokkoon, waaye dañoo mujj, maanaam ci ahlu sunna lañ bokkoon, waaye ñu mujj nag di indi ay layi xel. Lay xel yooyu nag tax na ñu wàcc yoon wu lu bari. Maanaam dama bëgg wax ne ñoom lay xel yi ñu indi moo leen tax ñu mujj commencé dàq yenn yi nga xam ne daa sax ci alquran ak sunna. Loolu moo tax xel il faut nit ki limité ko, bañ koy def ni ko Fakhruddin Ar-Razi di defee, nga xam ne moom danaan bépp texte bu ñëw dañ koy dëppalee xel, bu dëppoo la xel rek benn texte ba wérul wala benn dañ koy tawil. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla du doxalin boo xam ne bu baax la. Kon moytu maanaam léeg-léeg fasu xel woowu nga xam ne xëy na mun naa léeg-léeg nit ki am déggin ci ay texte yoo xam ne du noonu. Léegi nag su ñëwee par rapport ak xadis bi, xadis bi waxul ne seytaane mi nga xam ne doo ko gis, fu mu rombee sa kanam sa julli yàqu na, waxul loolu, ndax Yàlla subhanahu wa taala du togg nit ñi loo xam ne ñoom mënuñu ko. Ndax yow comme gisoo seytaane mënoo xam ndax romb na maam rombul la. Kon xadis bi tënkul ko foofu, xadis bi dafa tënk ñetti mbir. Léegi soo ne seytaane, li nga wax ci seytaane, est ce que mënoo koo jël nga wax ko kon boobaa ci yeneen yi? Maanaam soo ne seytaane, kon mënoo ñëwaat nga ne kon lu tax xadis bi wax jigéen, lu tax mu wax mbaam? Xëy na xëj bu ñuul lañ wax ne dañ ko melal ci seytaane, mais est ce que jigéen seytaane la? Du seytaane. Waaw, kon du mbir mi dañ naan seytaane ak bu dul seytaane wala kàttanu Yàlla, déedéet. Mbir mi mooy Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko defee nii. Ngalawal nit ki jàpp ba pare ngalawal day yàq njàpp, mais ngalawal maanaam ban lor moo ci nekk? Ban lor moo nekk ci ngalawal ci nit ki ci boppam, ci jëmmam? Ñaareel bi mooy ngalawal du sobe te teewul day yàq njàpp. Kon léegi dafa am mbir yoo xam ne sharia moom moo ko tegee noonu, sharia moo ko tegee noonu. Kon fii sharia xëy na moom moo wax ne xaj mu romb la bu ñuul ak jigéen ak mbaam ci sa kanam, ci digganteeg fi ngay sëpp sa jë te fekk sampoo saate mu romb la ci sa kanam, sa julli day yàqu. Kon noonu la ko sharia waxee, noonu lañ koy nangoo. Mais bu ñu bëggee dugg nag ci kàttanu Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala daa bokk ci ay turam mooy faalun lima yurid, mooy lu ko soob lay def. Daa bokk ci li mu melale boppam mooy laa yusalu amma yafaal wa hum yusaluun. Yàlla nee na moom kenn du ko laaj lu muy def, mais ñun la ñuy laaj. Kon gis nga loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko santaane noonu. Ñun li ñu war rek mooy nangu, li ñu war rek mooy nangu.
Waaw, bu ñu fàtte aaya alxuraan bi Yàlla di wax suñu borom di wax ni baat.
Waa mbokk yi, xam naa li tax ma pose ko nii, ki doon jéem a indi xelam naan day jéem a weddi waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo nekk nii di wax nii. Ngeen déglu ko, aaya alxuraan bii nii sax xamu ko lu muy firi ba pare, kooku noonu muy bëgg a ñëw naan lii yonente bi waxu ko wala lii nii àndut ak sama xel, àndut ak xel wala yu demee noonu. Nañ ko déglu.
Waaw, bu ñu fàtte aaya alxuraan bi Yàlla di wax suñu borom di wax ni baada audu billahi min asheytaani rajimi, al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa ya'lama xuduuda ma anzala Allah ma anzala ala rasulihi. Waaw, al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa ya'lama xuduuda ma anzala Allahu ala rasulihi. Arab yi ñoo gën a naafiq, ñoo gën a tar ak naafiq, ba pare nag gën a yayoo ci ñàkk xam nag li Yàlla wax. Waaw, loolu aussi lu mat a jàngat la. Yàlla moo ko wax, arab yi ñoo gën a tar ak naafiq, ba pare nag ñoo gën a ñàkk xam li nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Sëñ Saliou, balaa ngay tafsir benn aaya, da ngay dellu xam aaya bi lu muy wax ba pare. Am na solo de. Alxuraan du lu ñuy foowe. Waaw, alxuraan moom du lu ñuy foowee de. Xoolal li ngay tafsir bu baax. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, bul wax li nga xam ne amoo si xam-xam. Al arab ashaddu kufran, loolu arab lay tekki non.
Tayib, sëñ Saalix, waaw, Aaya ji ngay wax fii, aaya ji firiwul arab yi de. Al arabu ashaddu kufran wa nifaqan firiwul arab yi de, du arab yi de, déedéet. Al arab mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee kaw ga. Xam nga li gën a bari ñoom ñoo gën a mën a jàpp ci seen baaxi maam, ñoo gën a itam ñaari suri xam-xam. Buñ jàppee ci dara itam léeg-léeg génn leen ci yombut. Mais nekkul ne arab yi lay wax nii de, déedéet, waxul arab yi de, muy wax al arabu mooy ñi ñuy tuddee kaw-kaw ya. Waaw, nga xam ni ñi ñëpp sax ay kaw-kaw lañ, waaye nag aaya bi loolu lay wax daal, waxut arab yi en tant que ñi làkk arab, déedéet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu ne ci daara ji, Abu Jamil, Oustaz Moussa Cissé, Cheikh Salih mi nga xam ne moom laa yam ci vocalam. Xam ne ko ci groupe bi, waaye dañoo dugg rek yam ci vocal bi, ñu déglu ko. Liñ ci dégg xaw a doy waar nag. Cheikh Salih, ñu ngi lay nuyu, bàyyi ngi ci jàmm. Waa aay bi de ni nga ko firee doy na waar de. Aay bi ni nga ko firee moom xanaa firim lan la? Al arabu ci aaya bi firiwul arab yi de. Te yow da nga ne arab yi lay firi, daal di insister ne Yàlla moo ko wax. Yàlla moo wax aaya bi, waaye waxul lool nga wax. Yàlla waxul arab yi. Al arabu ci mboolem firikati alquran yi, boo delloo ci seen téere, bu dee yaa ngi ciy dellu, li ñu koy firee mooy kaw-kaw yi. Al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa ya'lamu xuduuda ma anzala allahu ala rasulihi. Kaw-kaw yi la Yàlla di wax naan ñoom ñoo gën a tar ak weddi Yàlla ak naafiq ak ñàkk dëgër bopp ci li Yàlla wàcc ci ab yonenteem, ñàkk koo xam ak ñàkk koo jëfee. Kaw-kaw yi la Yàlla di wax. Kaw-kaw nag mën naa nekk arab, mën naa nekk ajam, nit ku ñuul, mën naa nekk leneen. Kaw-kaw moom am na ci arab, am na ci ñu dul arab, xam nga. Waaye ni nga ko firee moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi doog a dégg firi bu mel noonu, bu bees tàq la ci man.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou, noo ngi lay siyaar. Waaw, naka guddi gi? Ay déglu sa audio yu bari de ak gaa yi. Ay nag alxuraan moom lu xaw a doy waar la moom. Ku koy firi moom, waxuma la firi rek dem de, waaye boo koy firi sax war ne la ko tegal wala nga déglu ko ci koo xam ne ku ko xam la. Ndax arab moom mooy ñi dëkkee àll ba. Xaalatil ahrabu amana. Moom defe naa fu muy ñëwee moom ñaare ñi jógee àll ba moom leen koy wax. Moo tax ba nga xam ne daal alxuraan moom def ci attention. Barakallahu fik.
Salaamaaleykum. Waaw, sëriñ Saliou. Waaw, xam naa bu dee li nga waxoon sax ne al arabu bi nga firee woon arab yi, donte gis naa ñu leeral ko, am ñu ko doon leeral. Léegi nag bu dee li nga wax ne foofu ñu daal di lay, bu dee liñ leeral wax ne la foofu kaw-kaw yi lañ wax ne ñoo gën a tar ak na ak weddi ak naafiq. Léegi nag danga laajaat benn laaj ne ndax kaw-kaw yëpp maanaa ñoo nekk ay naafiq? Noonu du kaw-kaw yëpp, du kaw-kaw yëpp, ndax ni mu waxee ne al arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Am na beneen aaya boo xam ne si dafa wax ne wa min al arabi man yuminu billahi wal yawmil axir. Waaw, am na ci ñoom ñoo xam ne si ñu gëm Yàlla lañ, gëm bis penc ba. Kon bu dee li ngay laaj ne ndax kaw-kaw yi ñoom ñëpp ñoo ay naafiq, déedéet, kaw-kaw yi ñoom ñëpp duñ ay naafiq. Xëy na ñenn ci ñoom mën nañ koo nekk, te dafa wax na sax ne ñoo gën a tar ak weddi ak naafiq, ñoo gën a tar ak weddi ak naafiq. Waaw, ndax saxaaba yi sax am na ci ñoo xam ne si ay kaw-kaw lañ. Waaw, xam nga loolu waxin rek la. Xam nga bu ne la bu ne maanaam kaw-kaw yi ñoo gën a tar ak weddi ak naafiq, loolu da ngay gis sax am na ñuy waxee noonu, comme ça dañuy waxee noonu ñaare bu am na yoo xam ne si buñ ko waxee des fois ñu wax dara ci ab dëkk wala ci aw xeet, Wala ci am réew te fekk ne jubluwuñ ci ñëpp. Maanaam da ngay dégg ñu naan sénégalais yi, danaa ko faral di wax, da ngay dégg ñu naan sénégalais yi dañoo bari wax. Mais man ngaa gis ci koo xam ne si bari wuti wax. Man da ngay dégg sax ñu naan xeet sàngam dañoo ñàkk ay caaxaan. Waaye xëy na la ëpp ca ñoom, xëy na dañoo ñàkk ay caaxaan, mais man naa am ay benn benn yoo xam ne si teewut ñu am ay caaxaan. Da ngay dégg sax ba ci ab famille, da ngay dégg ñu naan famille bii de ak ñoo man alquran. Waaw, fekk famille boobu mën nañ alquran, mais mën ngaa gis ay benn benn yoo xam ne si sax seen jàng demeewul noonu, waaye ñi ëpp ca ñoom, nga xam ne ñi ëpp ca ñoom, mën naa am ñi ëpp ca ñoom ay jàngkat lañ, waaye mën ngaa gis ay benn benn yoo xam ne si mën nañu seenu comme ça njàng ma ñu wax demeewul noonu ca ñoom. Waaw, voilà, kon yu mel noonu daal, comme lu mel noonu. Mais comme bu dee li nga laaj moom, du ceegi ne arab yëpp ñoo nekk ay naafiq sax, dafa ne ñoo gën a tar ak naafiq foofu sax dafa.
Waaw mbokk yi, kon defe naa leer na ci tontu bi nga xamante ni docteur Ahmad Lo tontu woon na ko. Nañu moytu nag di utiliser suñu xel ci diine Yàlla bi, ndax bu xel doon jaay day lamb. Chinois bi am na ay xel, chinois yëpp am nañ ay xel, japonais yi am nañ ay xel, américains yi ñëpp am nañ ay xel, sénégalais yi, gambien yi, mauritanien yi, ñëpp am nañ ay xel. Su fekkoon ne ku nekk sa xel bu dëppoo wut ak lenn ci benn aaya rek, danga naan bokk ci. Su boobaa alxuraan ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara du fi des. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.